Sénégal, yéen ñiy seetaan ci sénégal7.com, amati nañu mbégte teew fii ngir andi leen seen chronique Li xew Sénégal. Tey nag dañu am benn initiative boo xam ne moom la ñu bëgg rafetlu bu baax a baax, ndax commune Fann Point Amitié bokk ci 19 communes Dakar yi, dafa lancé benn projet bu ñuy wooyee projet mère enfant, di projet moo xam ni si ni ñu ko tëggee ak li nga xam ni moom la ñu yaakaar ni finalité bi loolu lay am, nekk na lu ñu war a rafetlu ba war si taxaw. Projet mère enfant bi nga xam ni commune Fann Point Amitié lancé nañ ko, mooy ñoom dañu ne képp koo xam ni jigéen nga bu won lor ci commune bi, si bi nga koy tàmbali ba bi ngay mucc, lépp loo xam ne mooy consultation médicale ak médicament doo ko jënd ci commune bi, maanaam mooy li ñëpp bokk, ñoom ñoo koy jël en charge. Ñu ne xale bi bu juddoo ba bu muy am 18 ans, lépp loo xam ni feebar bu mu am la, analyse yi ak médicament yi, commune bi moo ci taxaw, du fay dara. Xam nga bépp parent soo ko wàcceewee li nga xam ni mooy koppar yu mu war a def ci jigéen bu loru, wala boog xale bi nga xam ne moo judd bu am 18 ans, nga ne ko du ci fay dara, commune bi dina taxaw ci wetam ba bu muy am majorité ci wàllu âge, xam nga kooku wàcceel nga ko lu bari bari. Moo tax initiative bi dañ koy rafetlu, di yaakaar ni mbir mi dina law fu bari, ndax collectivité locale foofu lañ koy xaare. Budget yi ñu leen jox, il faut que ñu utiliser ko judicieusement, bañ ko def koppar boo xam ne day dem ci nax saay, bañ ko def koppar boo xam ne dañu koy def di ko dépenser ci ay mbirum prestige. Commune li nga xam ne moo ko war a tax a jóg muy bokk moomeel, lépp finalité bi c'est l'humain, nit ki. Moo tax mbir mi am solo. Du collectivité locale boobu rek ay def ay liggéey yu am solo, parce que par exemple Médina ci wàllu pavage bi ñëpp xam nañ ni ay champion lañ ci. Jot na nag collectivité locale bu ci nekk bàyyi fonctionnement classique bi mu doon def ngir jéem a évoluer ci yeneen secteur, ndax lii du jàmbaar joxe secours Pâques, bu Korité, bu Tabaski, joxe ay cahier ak livre, jox subvention aux ASC, jënd ay nagu tam xarit. Loolu nekkatul njàmbaarte maire, ndax moom lay wooye les rubriques classiques du budget. Fi ñuy xaaree maire ak conseil municipal am mooy ñuy xalaat, ndax gis nga code des collectivités territoriales yaatu na, possibilité yi collectivité locales yi am pour développer, suqaliku, suqali seeni doom bëri na. Mais su fekkee ni da nga toog yaa fuus, defoo benn liggéey, xalaatoo dara lu dul di gérer rubrique classique yi, yaa ngi tooñ sa askan, yaa ngi leen di delloo ginnaaw, te yeneen collectivité locales yi dinañ la raw. Moo tax ñu siy ñaaxaat encore maire yi ngir ñu liggéey ci loolu. Mbir mi du voyager ak li ñuy woowee chaque fois rek lu ñu wax rek nga ne coopération décentralisée, c'est-à-dire alal beeg ressources yi ñu ngi fii ci biir collectivité locale yi. Il faut xalaat bi fexe ba suqali ko, dem génnee ko, andi ko, jox ko askanu bi nga xam ne yow moom ngay diriger. Ci loolu ñu des ci wér gu yaram, rafetlu effort yi xam ne état bi def na ko ci problème bi fi amoon fan yële, muy mbirum ñi nga xam ne ñooy def dialyse fi nga xam ni moo di ci hangaaru aéroport Léopold Sédar Senghor, muy ay malade yoo xam ni ñu doon liggéey, ñu doon fajoo ci Le Dantec, ñu délocaliser leen foofu. Foofu nag ñu ñaxtu fa vendredi bi passé.
Mer lool ba futt, ndax ndox nga xam ne c'est essentiel pour faju dialyse dafa manqué woon lool. Mais observé nañ ni lundi ak mardi jot na am ay amélioration ci fànn boobu. Loolu nag la ñu soxla woon, loolu la ñu bëggoon, loolu la ñu doon xaar ci autorité. Te di leen wax ni souvent il faut anticiper. Gouvernement, gouverner, c'est prévoir. Doo xaar ba nit ñi ñaxtu ngay soog a am li nga xam ne moom ngay def ci solution. Les solutions, il faut ñu tàmm di ko anticiper ngir problème yu mel nii bañ a am. Sénégal nag ak Afrique démb ñoom seen kontaan nañu trop, suqaleku nañu, seen bopp jóg na ca kanamu àdduna yëpp ndax suñu doom bi di Sadio Mané am na classement bu baax ci li nga xam ni moom moo di Ballon d'Or bi, ndax ki ko jël moom moo topp ci moom ci kanamu ay joueurs européens yu mag yu mel ni Kevin De Bruyne wala bokk Lewandowski. Waaye Sadio Mané teg na ci jot li nga xam ni mooy prix Socrates. Prix Socrates, bu ñu la koy jox, mooy da nga nekk joueur bu xereñ ba pare ñu gis ni yow sa alal yemale woo ko sa famille, mais da ngay def ay action sociale yu am solo. Bu leen fàttali ni kii di Sadio Mané, hôpital bu mag ak lycée bu mag tabax na ko fi nga xam ni moom mooy fi mu dëkk di Bambali. Te moom munoon na jël alalam di ko fooyee, parce que am nay star football yu bari yoo xam ne am nañu xaalis te kenn du leen dégg ci social. Mais Sénégal yàgg nañ dégg ni ki nga xam ni moom moo di Sadio Mané ku social la. Li mu def Cameroun moo fa des ba léegi, ndax bu leen fàttale ko, am na benn match bu ñu joué, Sadio Mané gaañu, ñu yóbbu ko hôpital. Ba mu demee foofu, fekk fa benn xale boo xam ni dañ ko waroon opérer daar daar. Mu fekk ay parents nekk ci jafe-jafe di jéem a ut ay koppar yoo xam ni pour ñu faj ko. Sadio Mané jël intégralement li nga xam ne moom moo di frais opération yëpp, te mënoon na ne man sénégalais laa, kii doomu Cameroun la. Il paraît que c'est li ñu dégg ci ay sénégalais yu bari, bu ñu nekkee ci ay jafe-jafe dañ leen ne fexe leen ngeen jóg kook Sadio Mané. Sadio Mané di ko def, di faj ay soxla en toute discrétion, politique si feeñu si puukarewu si. Kon bu jotee raaya bu mel nii, li ma bëgg mu nekk exemple, dafa war a nekk exemple ci footballeur yëpp, nekk exemple ci star yëpp, bu mel ni Gorgui Sy Dieng mu ngi siy def lu am solo, waaye tamit mu nekk exemple ci homme politique yi, nekk exemple ci personnalité yi nga xam ne dañ leen di tudd fii ci alal. Gi nga misère bi bëri na Sénégal, waaye lu koy soulager lu yomb la. Dem leen ci hôpitaux yi, ordonnance yi ngi fa. Dugg leen ci quartier yi, am na ñu sonn ñoo xam ne boo leen dimbalee saaku ceeb rek, suqali nga leen lu bari. Il faut que solidarité bi, maanaam jàppalante bi ci biir Sénégal, mu gën a am lu solo. Te diine yépp a ko wax: na ngay dimbali néew di doole, na ngay dimbali ñi nga xam ne ñoom ñoo ñàkk, na nga dimbali ñi nga xam ni ñoom ñoo yi nga xam ne yaa leen ëpp doole. Gis nga, bu ñu ko defoon, ku si nekk def ko sacerdoce, Sénégal dina gën a jëm kanam, dina gën a suqaliku. Mbokku internet yi ñuy seetaan ci sénégal7.com, lii mooy chronique li xew Sénégal li ñu leen doon andil tey. Leen jox dox daje incha Allah suba ci beneen chronique. Jërëjëf ñi ñuy teewlu chaque jour rek ci sénégal7.com. Jërëjëf.